أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki ëttu As-Samadiyya, nu ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ci saw tur ak ci saw sant, di la jox wàccuwaay wi gën a yàlla ci yow, ci sunu diggante ak yow. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne tey moo fi toogee jotaayub Serigne Touba te matee ko sëkk ci zahir ak ci baatin. Ñu di ko ñaanal suñ borom subhanahu wa taala mëdd ci moom kàttan ak bàyyi ko xelam, yokk ak wéram, dolli ay fanam, bu sumb yi mu sumb te naal ko mu fóot lépp ba weer ko ba paase ko ba jébbal ko maamam Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem ay rakkam muy sëti Sëriñ Tuubaa yépp, beral ci nag xaas sunu wéjur wi di sunu soppe di sunu xarit ci ak mbaaxam, muy Sëriñ Abdou Samad ibnu Cheikhul Chouaib ibnu Cheikhul Khadim radiallahu taala anhuma. Di nuyu bu baax itam sunu wéjur wi muy Sëriñ Cheikh Dramé mi nga xam ne tey lépp lu nu xam wala nu man ko, sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ko jaarale ci jëmmam ju tedd ji, ginnaaw bu mu nekkee sunu wéjur, mu taxawunu def li mu war a def ci ñun ba nu agsi fii tey, fa tabarakallah. Te loolu suñ duggee ci waxtaan wi dina am lu ci gën a leer incha allah. Noonu la ñuy ziyaare mboolem askanu Cheikh Moussa Dramé wépp, tàmbale ko ci ki nekk ci xalifa bi tey muy sëriñ Alxaaji Mori Fati Dramé, nga xam ne tey sunu maam Cheikh Moussa mi nga xam ne bi sëriñ Touba wootee dafa bàyyi lépp lum jàppoon dem wuyu ji sëriñ Touba ba mu defal ko lim ko defal tey. Tey ji Cheikh Alaaji Modou Fati moom mooy ab xalifaam, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar ak njabootu waa Daaru Salaam Paquetière gépp, bàyyiwunu kenn. Noonu la ñuy ziare mbooleem xolafaa yi nga xam ne itam wuutu nañ seeni wéyjur, moo xam ñuy ay doom wala ñuy ay sët ci bunti kër yi seexi sëriñ Touba yépp. Waaye itam di beral nuyoo ak ziar Cheikh Mahamad Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Mbacke Soxna Lo ak mbooleem ay kilifaam, tàmbale ko ci sëriñ Abdourahman ba ca kilifa gu magga di sëriñ Ahmadou Makhtar mi fi toogee jotaayub Cheikh Mahamadul Moustapha. Waaye noonu la ñuy ziyaare itam sunu mbokki doomi sëriñ, doomi soxna yëpp ak doomi seex yi, fa tabarakallah, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal borom réew mi nga xam ne nii moom la yàlla teg ci bopp réew mi ak ñi ko ànd ak moom, yàlla may leen jàmm ba li ñu leen dénk ñu bañ cee am dara lu ñuy récc wala lu ñuy naqari. Bu seen matal jotee ñu matal, ñeneen wuutu leen ci jàmm, te réew mi bañ a am benn fitna ci zahir ak ci baatin ci barkeb Serigne Touba. Kon nuyoo baa ngoogu, ñu dikk kon ci liggéey bi ci kanam incha allah. Su ko defee kon ñu fas yéene rek ñëw ci liggéey bi ni ñu ko sunu wéyjur wi sante di sunu sëriñ muy sëriñ Abdou Samad, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barke Sëriñ Touba ba àggale ay naalam Yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal maamam Serigne Touba, waaye te mooy liggéeyal lislaam rek, mooy liggéeyal borom bi subhanahu wa taala. Xam naa ni ñu tëralee waxtaan wi, bu ñu ko waxtu wi mayul itam, ñu indi ci sunu kemtelaay kattan, kemtelaayu li ñu waxtu wi may, incha allahu taala. La ci jëkk mooy kiy bëgg a def ak waxtaan wi yéen kumu. Kon xam kiy wax dina dimbali ñiy déglu ñu gën a bàyyi xel fi wax ji jëm ak su noppee la cay lu ñu war a mën a jariñoo. Suñ ca noppee itam dinañ dikk nag ci jafe-jafe yi nga xam ne nun waa daara am nan ko, te nag tàmbalee wut ci ñun. Mën na noo wax ne jafe-jafe yi mi ngi tàmbalee ci sunu jëwriñ ju mag ja di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla teg ci sunu kanam. Keroog bi Iqra wàccee ci moom rek, keroog la jafe-jafe yi tàmbali ba ni mu fi jógee, ñu ko fi wuutu nekk ci jafe-jafe yooyu, muy law ba agsi ci sunu jëmm, suñu jëmm yu xeebu yi. Kon jafe-jafe yi ñun mucc ñu ci, waaye nag dafa sori fa mu tàmbalee. Rawatina sunu yaakaar ji nga xam ne mooy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, moom itam gis nga bi mu ñëwee lim jël ci jafe-jafe yi, defe naa kenn ëppale wut ko ci. Waaye itam téye na ko ni mu ko war a téye, lam ca liggéey def ko ca, mosuñoo gis ku ko def te fooguñu ñu gisati ko. Kon jafe-jafe yooyu yàgg na fi, waaye danañ ci indi lenn rek ci yi ko sabab, rawatina ci sunu dëkk bii wala sunu réew mii di Sénégal, ak ginnaaw bu jafe-jafe yi amee ba noppi lim jur, ak buñ bëgg génn ci jafe-jafe yooyu nu ñuy def ba génn ci. Kemtelaayu li ci suñuy xalaat ak sunu xam-xam bu gàtt rek nu indi ko, bokk ko ak kilifa yi. Su ko defee lu ci manqué ñoom danañ ko mën a mottali incha allahu taala. Kon lii lenn la ci liñ bëgg a waxtaanee ak yéen. Waaye buñ jëloon tey ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir radiallahu anhu, ca nuróo gi mu nuróog sëriñ bi, ci mag ñi xamoon sëriñ bi xam ko niñ ko nataalee, ci teg gim teg dundam gépp ci al istiqaama. Te istiqaama suñ borom subhanahu wa taala joxutoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp loolu, ndax fastaqim kama umirt wa man taaba maak. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog bi aaya boobu wàccee dafa tiit ba bi jaaw tàmbali darax ci bopp bi. Biñ ko laajee lu waral lii, mu ne shayyabani Huud, maanaam aaya bi wàcc ci suuratu Huud ci laa tiit ba bi jaaw tàmbali dugg ci sama bopp, mooy fastaqim kama umirta ji ko suñ borom subhanahu wa taala wax, ndax nim ko digalee bu doon ko fastaqim rek mu def kemte lay kàttanam, waaye jafe-jafe mooy kama umirta, niñ la ko digalee noonu nga koy defee. Bu fekkee nag ma ne woo ko niñ la ko defee mbaa ay daan du la ci fekk. Waaye yonent bi sallam matal na na ko ko boromam subhanahu wa taala digalee woon ci ndimbalul boromam subhanahu wa taala, ba mu ne ko wow góor, jërëjëf, yow li ma bëggoon ci yow lépp matal nga ko ci wa innaka la ala xuluqin azim. Cheikh Abdou Khadir itam bi mu ñëwee foofu la teg tànkam ci al istiqaama, ni mu définir istiqaama moom sëñ Abdul Ahad, moom sëñ Abdul Khadir, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane si ko jëhran ci dëkkam bee di Bagdad. Ba tey boo fa demee ñu wan la xayma ba nga xam ne ni fa la ko yonent bi sallam gën a woon. Loolu li ko waral mooy teg gim teg tànkam ci al istiqaama, royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndigalul way juróom Cheikhul Khadim. Kon kooku itam buñ ko doon jël di wax ci moom, Jikko yi ñuy wax ci moom kenn du nu yedd. Waaye boo ñëwee ci Cheikh Abdoul Ahad, fit wu rëy wa, xel mu yaatu ma, dëggu ga, dëggal ga, alxuraan ju rafet ja, itte ju kawe ji, naal yu rëy yi ci daaray kaamil ba mu koy taxawal ci jamono boobu, espace ba toll noonu ak lam ci investir, yokk bi mu yokkaat jumaa ji lam ci investir, taxawal gi mu taxawal université bi lam ci investir, forage yi mu def ci dëkk bi lam ci investir, université bi kazalika. Man damay faral di wax ne mbooleem xalifa yi ñëw ginnaaw Sëriñ Abdul Ahad ci naali Sëriñ Abdul Ahad yi ci lañ nekk. Xataa Cheikh Mahamadul Muntaxa xafisahullah wa ayada, ba tey ci biir naalu Cheikh Abdul Ahad ci la dugalaat ab naalam, muy université bii mu taxawal muy 37 milliards tey ci biir espace bi Sëriñ Abdul Ahad daggoon, maanaam biñ ko nattee ci lañ xam ne xaj na fa. Waaye xel warutoon a nangu bi Sëriñ Abdul Ahad di taxawal université bi ci jamono yooyu ak jamono bii ñu toll Sëriñ Muntaxa di taxawal université bii ak ni dëkk bi màggee, espace bu toll noo, espace boo xam ne ni toll na ni espace bii ñu war faa mën a defaat université bi. Bu doon keneen tey lam rëddoon xat na bañ ne lii jamono laajatu ko, nañ ko yóbbu feneen. Waaye gis nga Sëñ Muntaxa li naal bi di rëy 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 rëy, li itte ji di kawe kawe kawe, ci biir itte Sëñ Abdul Ahad ji ci la itteem ji dugg. Fa tabarakallah, Cheikh Abdul Ahad ñu ngi dëgmal bisam, yàlla na yàlla dogal ñu àgg ca te màggalee ko nañ ko war a màggalee. Ñu ngi ci siyaare njabootam gépp ci bopp ba Sëriñ Sidi ak mboolem ay rakkam, fa tabarakallah. Daañu dikk itam ci diggante Sëriñ Touba ak alquranul karim. Loolu liñ ci jublu mooy nun ñii di njabootuk Sëriñ Touba gi ñu gën a xam ban taxawaay lañ war a am ci daara, muy jàng ko ak jàngale ko moom téere bii, ban taxawaay lañ ci war a am. Loolu bu ñu indee lenn ci diggante sëriñ bi ak alxuraan, la muy jur mooy ñu gën a bàyyi xel téere bii di alxuraanul karim ak liggéey bii ñu ciy liggéey, te mooy jàng ko ak jàngale ko ak ya ci aju yépp. Loolu nag danañ ci ubbi bunt boo xam ne xaasatan dañu koy jagleel Sëriñ Chouaïbou. Lu tax nu jagleel ko Sëriñ Chouaïbou mooy tey mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi ni ñu toll, ku ci ne mën naa wuutu moroomam ci zahir ak baatin, la ko tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, la ko tàmbalee ci soxna Fatija ba ci soxna Maymunatul Soxra. Mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi képp kuñ ci waxtaanee, suñ tuddul tur wa ba identifier ko, mën ngaa jàpp ne ku ne la ñuy wax. Buñ leen wax ci sëñ Moustapha, Cheikh Moustapha, te tudduñ tur Cheikh Moustapha, mën ngaa jàpp ne sëñ Fallou la ñuy wax, wala sëñ Abdul Ahad la ñuy wax, wala sëñ Abdul Xaadir, wala kum mën a doon ci njabootu Sëriñ Touba gi. Kon ñoom mën nañoo wuutu wante ci zahir ak ci baatin. Loolu nag mat gi Sëriñ Touba mat moo leen yóbbee mat googu. Waaye buñ doon waxtaanee ak njàmbaar, xel mu rëy te yaatu, fit wu dëgër ak xereñ ak nite, bu ñu indee Cheikh Moustapha kenn du na wax dara, ngir bi sëriñ bi jugee ci sunuy gët ci zahir li tàmbalee ci 1927 ba Cheikh Mahamadul Moustapha 1945 yi nga xam ne la fi jógee, te loolu mooy diiru xilaafa gi ma wutu sëriñ bi. Mboolem jikko yi ma wax feeñ na ci moom ba moo tax yoon wi taxawaat ci taxawin woo xam ne bi fi sëriñ Touba jógee, fa tabarakallah, ñëpp gis nañ ni mu demee ci fexe ba indi sëriñ bi Touba te ak xaddamut, denc ko fii ñu denc ko tey ci zahir ak kilifa yi mu ko àndaloon lépp. Waaye taxawu njabootu sëriñ Touba gi, gu góor gi ak gu jigéen gi, waaye te relation digganteem ak tubaab yi Ba bi sëriñ bi demee ginnaaw gi amoon na yeneen xew-xew yu bëggoon a xewaat, fitam ak niteem moo tee xew-xew yooyu amut. Waaye batale bi ko Sëriñ Tuubaa batale woon te mu aju ci jumaa ji, itti jim ci def fexe ba indi raay bi. Mos na maa dégg ci sëñ Abdou Samad mu ne Cheikh Moustapha bi tubaab yi dajee waxtaan ba noppi wax ko sart yi nga xam ne ni mooy tax jumaa ji mën a am ba indi raay bi teg, bi ñu waxee ba noppi lam ca teg mooy lu raay di jar. Lu raay di jar, nga xam ne moom mboolem sart yi tubaab yi tëraloon lépp dañoo defoon ne sart yi mënta nekk, te bu sart yi mënta nekk jumaa ji du mën a nekk. Loolu mooy li waa usul di wax ne wa ma laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Li nga xam ne ni li feeg amul li war a am du am, loolu daa war a am jëkk. Bu loolu amul li war a am du am. Kon jumaa ji daa war a am, te jumaa ji ngir mu am faw raay bi ñëw. Kon bu raay bi ñëwut jumaa ji du am. Ñu indil ko nag sart yoo xam ne day tax raay bi du mën a am. Waaye sëñ Abdou Samad nee na keroog bi tubaab yi waxee ba noppi, Cheikh Moustapha al Karim lam ci toog mooy lu raay di jar. Ñu defe ne day caaxaan, mu dëggal ko ba raay bi ñëw Tuubaa ci fit bi, ci xel mi, ci ngor gi, ci jom gi. Kon kooku bu ñu doon waxtaanee jikko yu mel noonu ci moom, maanaa kenn du na wax dara. Boo jëlee ku mel ni tey Cheikh Mahamadou Fadel mi nga xam ne ni tey ginnaaw bu fi Cheikh Moustapha jógee moo ko wuutu, te gis nga Cheikh Moustapha lim def ci raay bi, def ko ci jumaa ji ba fi jumaa ji toll bi mu fiy jógee. Sëñ Fallou ñëw ci oyof ga, ca ubbeeku ga, ca mën a kaf ga, ca wilaaya ga, ca baatin ba, ca saf xorom ga, yooyu yépp ci sëñ Fallou fexe ba redressé waat yoon wi, am mu daara ak waa jamono, rawatina ki mu fi dëppaloon jamono muy Senghor. Gis nañ sëñ Fallou moom itam diiru xilaafaam ni mu ko téye ak lim ci réalisé ba jumaa ji noppi mu inauguré ko, jiitu ko ay at door fii jógee. Kon kooku itam bu ñu doon wax ci moom jikko yu mel nii ma wax, kenn du nu yedd. Waaye ba tey ci yi ma wax ci sëriñ Abdul Ahad ci ay jikko, bu ma ko indi woon ci Cheikh Saalih ba tey itam kenn du ma yedd. Su ma ko indi woon ci jàmbaar ju tedd ji di Cheikh Mahamadul Murtada, ci liggéey bu yaatu bi ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ci daaray alquran yi, ci école yi Al Azhar yi, ci kaari transport yi, nga xam ne wàllu économique rek ak développement li ci sëñ Murtada liggéey, loolu maanaa lu beru la loo xam ne nii waxi boppam la, kenn mënu ko njàmbaas ci ay wax, dafa war a nekkoon waxi boppam. Ku mel ni sëriñ Saalix nga xam ne moo mujj ci njabootu sëñ Tuubaa gi, moom it boo ñëwoon ci moom ci diggam ak alquran, diggam ak jaamu Yàlla, diggam ak liggéey, diggam ak tërbiya njaboot gi, te lii bi mu koy def boobu amagul ay jumtuwaay, amagul ay moyens yi mu bëgg, nekkagul xalifa, waaye ngor gi ak jom ji ak fit wi ak fulla ji ak xel mu yaatu mi ak xam-xam bu rëy bi tax mu sanc ay dëkk ci ay moyens propres am, di fa liggéeyal Serigne Touba liggéey bu jéggi dayoo boo xam ne la ko tàmbalee ci Sëñ Fallu ba ci Serigne Abdul Ahad, ku fi mos a nekkal Serigne Touba lam am lépp jox na la ko ngir nga def ko ci liggéeyub Sëñ Touba bi. Te teewul muy yar, di jàngale, di jubbanti, di sanci daara, sam ci dëkk, di defar ay askan, defar ay génération, génération yu amaat ay doom, doxaat ko doom yooyu, mu defaraat génération yooyu, génération yooyu amaat ay doom, mu defaraat ñooñu. Nga xam ne Serigne Saliou ñetti génération dajee nañ ci ay loxoom, maam, baay, doom. Daara joo xam ne ni fi la maam jàngee dem am doom muy baay, baay ñëw jàngee fi dem am doom muy ab sët, sët ñëw. Loolu Serigne Saliou liggéey na ko fa tabarakallah ci njàppandal, njurul, ngeejaan, ñibingal, ndookaa, Ba ni Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dogalee Xelkom tàbbi ci loxoom, mu def Xelkom ak fukki daara ak juróom yam ci def, fukki donga téeméeri téeméer, 10,000 donga ak ñaar, ku leen yor, di leen dundal, di leen wodd, di leen tëral, di leen jàngal, di leen tërbiya, di leen marale ak sa borom subhaanahu wa taala. Kooku buñ jëloon jikkoom moom itam di ko wax ci yii nii, kenn du nu yàdd. Kon nag jëmm ji nga xam ne moom lañ bëgg utal ab bunt ci biir waxtaan muy Sëriñ Souhaïbou, du càggeen ne dañ koo ber rek mu neex ñu ñuy wax ci moom. Maanaam li ma bëgg a wax mooy lii nu bëgg a wax ci Sëriñ Souhaïbou, nii mu nekkee lu Yàlla ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, noonu la yàllee ci Sëriñ Souhaïbou. Waaye dama ne ku ci nekk dafa am xaas ju ko Sëriñ Tuubaa jagleel, mu féetee ci liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ni jamono booy wax ci domaine boobu du ñàkk nga mën a jël kooka def ko référence ca domaine booba ngay wax. Kon tey bu nu ñëwee ci li nga xam ne mooy li gënal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, te mooy alquranul karim, lan la ci Sëriñ Souhaïbou def? Kon bu ñuy waxtaanee alquran, dana jaadu ñu indi Sëriñ Souhaïbou mu nekk kuñ teg ci kanam, nataal ko ba ñëpp gis ko, ñu ne nag roy leen ci kii, ñun waa ahlul quran. Ndax diggante Sëriñ Tuubaa ak alquran, loolu moom li wolof di wax na lu ne fàng la boroomi gët jàkkaarloog moom di ko xool, kon jaratul mu di ko jeex. Sëriñ Tuubaa li mu liggéey ci alquran bi àdduna sosoo wala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee di woote iqra wàcc ci moom ba ni matalee dem ba fii may waxee ak yow ngay déglu sama kàddu yii ci 11h25 di lundi le 23 mai 2022 11h25, li tàmbalee ci ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee recevoir benn aaya ci alquranul karim ba heure bii nii may waxee ak yow ci wakaal bii, ci at mii, ci weer wii, ci semaine bii, ci minute yii, déggugoo ci histoire ku def ci alquran lu toll ni li ci Sëriñ Tuubaa def, te gëmuñ ne dana amaat, te weddi gis bokku ci. Xanaa bañ dëgg, ke bañ dëgg moom bu gisee dëgg yi bu ko neexee weddi ko. Te àdduna bi ubbeeku na léegi façon ubbeeku boo xam ne kum mën a doon loo mën a jëf sak njaboot sulli ñi nañ ko bind ko, taarixal ko, exposé ko, ñëpp gis. Ku ne xam nañ li sa maam def, te njaboot ga bokk ci kër yooyu ñoo ko bind tasaare ko ci àdduna bi. Waaye ku ci ne la sa maam liggéey wala sa wayjur liggéey ko wala sa sëriñ liggéey ko, biñ ko indee exposé ko, indi li sëriñ lenn ci li Sëriñ Tubaa def sax laa mën a wax, lenn ci li Sëriñ Tubaa def amut kenn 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 ku nuroog Sëriñ Tubaa ci lenn lenn lenn, rawatina lim liggéey ci biir alquranul karim. Loolu moom waxuma ko ngir dama di murit wala waxi parparloo, réalité bi moo wane loolu, ma wax ko te Yàlla tax. Keneen ku ko man nag bismillah, li misli haza fal ya'malil amilun. Moom Sëriñ Tuubaa moom lañ mos a dégg gis ci kaw suuf mu bind lu kaamil boo xam ne ci bis bi lañ ko bind, te mbooloo ñoo ko bind, mbooloo ma ko bind ñu mokkal Alxuraan lañ, mu mat ci bis bi ñu maas ko ak la aju ca maas yépp, muy suqi ak shadd waqfu ya, lépp lu war a dikk ci kaamil dikk ci benn bis.
Mu mat, ñu indi ko jébbal ko ko, dëppoo am ku ko doon indil ab jaafur. Ñi doon jébbale kaamil bi dajee fa ak ki doon jébbale ab jaafur. Biñ ko ne jëyyi kaamil bi, kenn ko jëyyi jaafur bi, mu jël kaamil bi dugal ci biir jaafur bi. Keroog li muy waxadi waxadi, keroog wax na ne lii de la ko tàmbalee ci sama sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne ni ci moom la téere ba wàcc, ba ci sama jëmm ji, sama borom mosu koo defal kenn ko dul man. Mu ut kuréel goo xam ne 24 heures sur 24 seen itti du lenn lu dul jàng alquranul karim. Loolu def na ko ci bi mu nekkee Mauritanie, bi mu nekkee Thiéyène, bi mu ñëwee Njaarim nag la ko gën a jekku, ndax booba tuxu tuxuwaat yi muy tuxu mayut ko ni mu ko jekkoo, ni mu ko bëgg a jekkoo. Waaye bi mu ñëwee Njaarim nag la samp nag daara joo xam ne ni nag dafa nekk nag daaray kaamil moom joo xam ne dara raxu leen 24 heures sur 24. Sëriñ Abdou Samad mii, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Sëriñ Abdou Samad mii, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Mos na noo toog ci jataay muy gëstulu bi Sëriñ Tuubaa sampee daaray kaamil ji ci Njaarim, ba keroog bi muy laaj bis bi muy santaane gëstu boobu, nañ ko xaymaal ñaata kaamil lañ fi jotaguma jàng. Li tàmbalee 1912 nga xam ne ni ci la Sëriñ Tuubaa jógee ci yéen ñëw Njaarim, ba at mii may wax, xam naa bu dul 2014 di 2015, du sori ñaari at yooyu. Doon na fi seetlu nañ ko xaymaal ñaata kaamil lañ fi jàng gum ci daaray kaamil Sëriñ Tuubaa yi, bët bu set juróomi kaamil. Loolu man bokkoon naa ci ña doon def xayma ba ak ku ñuy wax Bas Ñang, mu nekkoon ci wilaaya. Tabaarakallah, yàlla na ko Yàlla dolli dëgëral. Kon ku ut mbooloo moo xam ne xaasatan jàng alquranul karim mooy seen métier, mooy seen liggéey, nga warlu leen seen lépp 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 ci zahir ak ci baatin. Xamagun ci histoire ku def loolu. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ni ci moom la téere bi wàcc, amutoon lim bu toon ni lim bi Sëñ Tuubaa am. Ñu dëkkee jàng alquran sur 24 heures sur 24. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yoral leen seeni dépense ak seeni añ ak seeni reer ak seeni ndékki ak seeni koddaay ak seen lépp 24 heures sur 24. Ñu dëkk ci biir kër yonentu bi, duñ génn, duñ dem fenn, duñ uti dara. Loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sax maanaam amutoon loolu ci alquranul karim. Dëgg moom dëgg rek la. Donte nag ne mooy xayrul wara, mooy sangub sëriñ bi, mooy sëriñam, mooy léppam. Waaye yéen ñi xam bay xam ngeen ne ab tool léeg-léeg jëwriñu tool bi man ci tool bi lu ci borom tool bi manut. Loolu ci coobare Yàlla lay doon. Tabaarakallah, loolu ñun ñi ne ci tool yi xam nañ ci dara. Kon sëriñ bi doon gim doon jëwriñu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaadimu rasul ji, tax na mu mënal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bi mu koy liggéeyal ci lislaam, rawatina ci téere borom bi di alquranul karim. Ah, loo xam ne nii moom foofu laay yem. Li ci des ne ko xel yi borom xel yi mottali. Kon sëriñ bi ak téere bi dafa doy sëkk waxtaan. Waaye lim koy santaane santaane taxut moom mu génn yi ci loxoom. Moo leen dàq jàng alquran, moo leen ko dàq bind, moo leen ko gën a dégg. Kon lim doon santaane moom daa nekkoon ca kanam. 24 heures sur 24 sëriñ bi làmmiñ wi day jàng alxuraan, du noppi. Te bu waree bind day bind, te loxo bi bind du yàqal làmmiñ wi jàng. Loolu dafa bokk ci lim si ñëwante ak boromam, mooy daa iman làmmiñ wi day jàng alxuraan, du dakk mukk. Loolu dafa bokk ci lim sàttawante nag boromam subhanahu wa taala. Nga xam ne mag ñim yar ñu daan nekk ci biir kees gi daan ko jege, su guddi jotaan dënn bi riir mi muy riir ngir alxuraan ji muy jàng, moo xam daf koy naafila wala day baagante ci biir kees gi di jàng di ko tari, ñoom ñëpp dañ ko daan dégg, mboolem ku nekkaan ci biir kër gi. Kon jàng alxuraan moom, tilaawat alxuraan moom kenn mënu ko ci. Te loolu lim ci wax ci ay abiyaat boo ko doon wax fii ba suba du jeex.
Mujj na mbooleem xeeti awraat yi nga xamante ne nii nitu Yàlla yi dañ ko daan werd. Wird yi jaar na ci wirdu tijaani yi, jaar na ci wirdu zasali, jaar na ci wirdu xaadiriya. Man mi sama maam Cheikh Moussa Dramé bi muy ñëw ci moom di jébbalu, boobu wirdu tijaani yi la doon wird, jëlee woon ko ci maam Alhaaji Malick Si radiyallahu anhu. Waaye bi mu ñëwee sëriñ bi daf ko ne soo ko mënee wëyal na nga ko wëyal, jël wirdu maaxuus boole koog moom jox ko ko. Lettre bi maa ngi ak moom. Te sama maam Cheikh Moussa Dramé laaj na ko bis ne ko wirdu wii nga xam ne ni moom nga ma jox muy wirdu, moom nga ma jox ndigal muy wirdu tijaaniya, ne naa ko wéyal. Ndax sëñ bi soo daan yor aw wird di ko wird ba ñëw ci moom, boo ñëwee te mën koo boole ak wirdu maaxuus, dana naan la boo demee booleel ñaar yëpp. Kon yaatal te Yàlla tax kenn fekkut ci sëriñ bi. Bi mu jébaloo ci moom te fekk boobu mu doon wirdu maaxuus, wirdu tijaaniya, sëriñ bi daf ko ne ci wen wirdu nga nekkoon, mu ne ko wirdu tijaaniya. Mu laaj ko ku ko joxoon, mu xamal ko ne ko jaar na ci nitu Yàlla yu bari ñu jox ko ko, waaye maam Alhaaji Malick Si moo ko ko mujj jox. Mu ne ko kon soo demee te man leen a boole na nga ko wéyal, boo leen mënta boole nag nga door a saxal wirdu maaxuus bi. Am bis nag maam Moussa laaj sëñ bi ne ko ndax wirdu wi mën naa xam fan la ko sëriñ bi jëlee silsile bi ba agsi ci sëriñ bi, ndax moom sëriñ bi da ko mayoon ñu daan waxtaan ci xam-xam ci lu bari. Bari na njaboot gum bari gum tuddee ay yeneen i kilifa sax ci jataay yu mu am ak sëriñ Tuubaa, ci la loola xewee ba mu tuddee kilifa yooyu ku mel ne si Abu Yazid al Bustami tuddee na ko doom, mooy am caatam, moom mu ji nekk xalifaam. Abu Yazid al Bustami moom li tax Cheikh Moussa tuddee ko doom, jataay bu mu amoon ak Serigne Touba la, sëriñ bi doon waxtaan ci Abu Yazid al Bustami ak moom, ci la ko ñaan ndigal bu amee gan tuddee ko ko, ba gan ga ñëwee mu tuddee ko Abu Yazid al Bustami, moom mujj nekk xalifaam muy Tayfur Abu Yazid al Bustami. Yàlla ko Yàlla doolee yërmande. Bi mu laajee sëriñ bi nag wirdi bi, sëriñ bi da ko ne ku la laaj ne la wirdi wii ma jox la yow Moussa, na nga ko xamal ne ko man Ahmadou Bamba maa la ko jox, man nag Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif moo ma ko jox, waaye mi ngi ma ko joxee ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te adduban maaw. Xam naa leetar bi su fekkoon du li ma émission bi bett nii dinaa ko liir ñëpp dégg ko, ndax maa ngi ak moom. Loolu li ma ci jubloo leeral rek mooy sëriñ bi awraad yëpp jaar na ci di ko jëfandikoo, daan ko joxe. Ba bi mu demee ci géej gi la ko suñ borom fàttaloo awraad yëpp, mu jël alquranul karim képp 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 di ko jàng, jàng alquran googu wuutu ci moom mboolem awraad yi nga xam ne nii moom la daan wert. Àgg na ci sax ne bu demee ba loolu ñuy tuddee ab coono dal ko ba mu sonn, li ñuy tuddee fatiguement général, nga xam ne ñun bu nu dalee dem hôpital ñu bind lay garab yu lay nelawloo ak yu lay tax nga wéet noppalu sam xel dal, lekkal nangam, naanal nangam, wéetal, tëddal nelaw, ñii dem hôtel, wala sax am ñoo xam ne dañuy génn réew mi dem ci yeneen réew tëdd ci hôtel ya ngir noppalu. Sëriñ bi mu ne moom fatiguement général yooyu bu ko dalaan, su bëggee noppalu day jàng alquran. Nee na bu jàngee alquran dootul yëg dara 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 luy metti ci jëmmam ji. Fa tabarakallah. Kitaabu rasulillahi wirdi wa raxati wa urdi bihi man saana kulli bi azyaali. Kon sëriñ bi foofu la nekkoon ak alquran. Li ñuy tuddee aw tëralin wala aw doxalin, moo xam nuñ ko mën a tuddee, moo xam projet de société la, wala ñu tuddee ko sax politique, nga xam ne nii faw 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 aw askan tënku ci aw tënkin wu leen di tënk ngir ñu mën a dox. Am sax ñu ko tuddee constitution, mën nga koo tuddee tur yu bari, waaye faw aw askan bañ dajee xee ngir bëgg dund ci am réew wala ci ab dëkk, faw mu am lu leen lëkkale, boole leen ñu mën a tënku ca loola. Sëriñ bi mu ne moom loolu defut ko lu dul alxuraan. Alxuraan képp mooy li ko tënk, ci lay dund, ci lay dox, ci lay xalaat, ci lay wax, ci lay jëf, amul leneen. Nee na bi mu defee loolu la ko ci suñ borom fayee mooy lépp luy ay lor, lépp luy ay jafe-jafe, lépp luy ay coono yu mën a yàqal nit àdduna ak alaaxira, suñ borom daf ko koo teggil jëmale ko mu jëm ci feneen fudul ci moom. Moo tax mu ne diini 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 kitaabul Mustafa laa xayru, laa xayru.
Amul leneen lu may jël lu dul kitaabul Mustafa def ko mu nekk sama diine. Diine aw mooy aw tëralin, aw doxin. Bu nekkee lislaam nag gënati diine lislaam, ndax inna diina inda llaahi lislaam, te wa man yabtaghi gayra lislaami diinan fa lan yuqbal minhu wa huwa fi l axira min alxaasirin. Kon diini kitaabul Mustafa laa xayru. Looloo tax nag wa yantaxi ila siwaaya dayru, loolu moom jafe-jafe moom jëm na ci keneen ku dul man, ginnaaw bu ma jëlee kitaabul Mustafa def ko mu nekk sama diini te boolewuma ko ak leneen. Dégg nga téye gim téye alquran moom sëriñ bi, teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy, loolu it mu royee ko ci waajuram bu tedd wa Cheikhul Khadim. Loolu ci la nekk ba sëriñ Souhaïbou bu mujj am identification ci wàllu culture, maanaam ci wàllu jëlale naa mokkal alxuraan ak jàng ko ak jàngale ko, yooyu bëgg gu ma caa dugg sax, ndax kon fi ma jëm dëgg duma fa gaaw a yegg. Waaye fexe ba nekk nit ku am culture, nit ku am ay qualité, nit ku am ay jikko, nit ku kawe jikko nag, te yooyu yëpp nga amee ko ci alxuraan, loolu yéen feeñ na ci Sëriñ Souhaïbou. Ndax ci wàllu culture dañuy bëgg nit ki askan bi mu bokk mu identifier ci boppam, ba ku ko gis automatiquement ci colinam, ci doxinam, ci waxinam rek da ngay daal di xam kii ci askanu sàngam la bokk. Looloo waral sax boo xoolee ci sunu mbokki naar yi, gis nga zawidien yi ni ñuy solo bokkut ak ni égyptiens yi di solo, bokkul ak ni marocains yi di solo, ñoom ñëpp bokkuñ ay col. Fi mu ne ni marocain boo ko xoolee rek automatiquement da nga xam ne kii marocain la, ci koppati baak mbaxana ma jàllabi yi, bokkuñu ak égyptiens yi colin, bokkuñu ak saoudien yi, noonu la ñu wutee. Boo demee tey ci tubaab yi, ñi ci nekk ay italien, ñi ci nekk ay africain, xawma ay américain, européens yi, askan wu ci ne rek am nga déguisement boo déguisé wu boo xamante ne nii mooy sa identification. Ba ci boo ñëwee ci Afrique gii ñu nekk, malien bi, dégg nga, guinéen bi, tchadien bi, nigérien bi, ivoirien bi, sénégalais bi, ku ci ne rek am nga ci sa culture loo xam ne moo lay identifier, bu ku la xool rek automatiquement day daal di xam yow fi nga bokk, donte waxoo ko. Sëriñ Souhaïbou bu loolu daf cee am martaba bu kawe ba sax misaal mi mooy fi mu ne tuddee nañ ko am mbubb moo xam ne Baye Souhaïbou lañ koy wax, nga xam ne tey Baye Souhaïbou turu Sëriñ Souhaïbou la, waaye fexe nañ ko bu dugal ko ci culture sénégalaise, nga xam ne nii surtout culture mouridisme, nit day sol am mbubb taxaw ñu ne kii Baye Souhaïbou la sol wala kii Sëriñ Souhaïbou la sol, nga xam ne jëmmi Sëriñ Souhaïbou ji moo nekk jikko ba jikko jooju sotteeku ci culture boobu am mbubb moomu ñu di ko tuddee Sëriñ Souhaïbou. Te loolu am na lu bari lu muy tegtale ak lu muy symboliser. Ndax jullit daa war a am nu mu mel, jullit daa war a am nu mu comporté woo, jullit daa war a am nu muy soloo. Fa tabarakallah. Looloo tax Sëriñ Souhaïbou nekk ab modèle boo xam ne dañ ko war a teg ci suñ kanam di ko jàngat. Buñ ne rek doomi Sëriñ Tuubaa la, première jàngat bi ñu war a jàngat ci Sëriñ Souhaïbou ñun waa daara mooy li ñuy tuddee tariixu taxfiisul Qur'an, méthode bi nit ki di jaar ba mën a mémoriser alquran ci boppam, mokkal ko. Loolu dañoo ko waroon a exposé, jàngale ci njàngaleem Sëriñ Souhaïbou ci nan la di def ba jaar ci yoonu mokkal alquran, ngir résultat yim ci am ak alquran ji ni mu rafetee ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, ci sëti seex yi, ci doomi taalibe yi, sëti taalibe yi, nga xam ne Sëriñ Souhaïbou li mu produire ci ay xufaas yu mokkal alquran ci yoon wu yomb te rafet te sell te jekk, ba ci doomi boppam ji di Sëriñ Abdou Samad ak ay bokkam. Méthode boobu sëñ bi ñun waa daara war nañ ko exposé, am nañu ko xam, am nañu ko xam.
Su ko defee ñi ko xam xamal ko ñi ko xamul, ñi ko xamul jaar ci résultat yi génn. Loola lu ñu war a jàngee ci Sëriñ Souhaïbou la. Col gi moom wax naa ko fi mu doon mbubum Sëriñ Souhaïbou moom, bàyyi Souhaïbou tey doo ko sol kenn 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 di la nattab la yaay kan. Loolu moom leer na. Boo ñëwee ci wàllu xam-xam, Sëriñ Souhaïbou lim liggéey ci xam-xam, ndax ñooñu mu yar ñëpp defut leen ay kaang kese, dale naa defi kaang def leen i fóore, maanaam dañoo mokkal alquran am xam-xam. Xam-xam nag Sëriñ Souhaïbou moom dafa teel a comprendre ne xam-xam amul limite. Moo tax bi ëpp solo ëpp njëriñ moom la jiitaloon, mooy xam-xamu sariya. Mooy képp kum yar dana la jàngal xam-xamu sariya. Te xam-xamu sariya mooy ñett yii mooy yi ci gën a foor, muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf, ne ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci téeréem yu tedd yi. Tawxiid mooy wéetal suñ borom subhaanahu wa taala. Xam-xam boobu ngay jàng mooy mën a tax al imaanu billahi xaqan mën a nekk ci yow, nga mën a bokk ci muuminuuna yi xaqan. Tawxiid boobu ni ko sëriñ bi jàngalee ci tasawur sixaar, ci baabun fil aqsaami diin, aqsaamu diini rabbina imaanu la wax, imaan a ci jëkk, wa baada wal islaamu wal ihsaanu, ginnaaw ga islaam ak ihsaan. Mu jël nag imaan jàngale ci juróom benn tomb yoo xam ne ni mooy tax imaan mën a wër, mooy an tuuminu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rusli kiram wal qadari la si yajuudu bil maraam. Bi mu jàngalee juróom benn yooyu wax ne mooy tax imaan mën a wér, juróom benn yooyu bu ci nekk nag mu defal ko buntam, tàmbale ko ci imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu wa huwa qadimum maa lahu bidaaya wa du baqaa'in maa lahu nihaaya wa du xilaafin lil bariyati maa wa du xinam bi nafsihi li jamaa wa waaxidum maa in lahu min thaanin wa lam yazal jalla azima shaani bi daati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada fardu la si lii maa. Dégg nga ba ca wa qudratun maa iradatun lahu wajaba taabudan huwal tujilluhu xilmun hayatun maa samhin wa basar maa kalaamin wajabat li si basar, ba ca daliluna ala til ishrina bayantuhu fi xayri za tabyina li anna dal kitaaba zu taqadumi ala kabiri al kashifi mumbahimi. Nga xam ne foofu sëriñ bi détaillé na fi détaillé yu am solo, muy 20 melokaan yi Yàlla ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ak seeni safaan yi nga xam ne ni dafa jomb ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala. Ba buntu boobu jeexee ci baabun fil imaan yi, xaw ma faslun fil imaan yi, mu ñëw ci faslun fil malaayika def ko noonu, ñëw ci faslun fil kutubi, ñëw la ci faslun fil rusuli, ñëw ci faslun fi yawmil axiri, ñëw la ci faslun bil qadari. Ba juróom benn yim la waxoon ne mooy tax gëm Yàlla mën a yooyu, juróom benn yooyu benn bu ci nekk mu détaillé la ko defal la ci buntu ba mu ci war a def. Ba mu noppee mu ñëw ci baabun fil islam def ci juróom yi. Yonent bi sallam moo neen buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah wa iqaamu salaat wa itaawu zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt. Juróom yi yonent bi sallam ne mooy lislaam, juróom yi boo demee ci tasaxaar benn bu ci nekk Sëriñ Tuubaa indi na ko faslu boppam leeral ko fa ci baabun fil islam. Ba ca topp baabun fil ihsaan, nga xam ne ni mooy complété l'islam, muy rafetal, muy tasawuf. Sëriñ bi tënk ko ci ñaar ne antam bu doo laax rek ka annaka tra fa in lam yakun tra fa huwa yaraak. Moom itam mu def ci lam ci def ci buntu booba. Sëriñ Souhaïbou nag képp ku mos a yar balaa laa yeewi jikko yii xam-xam bi moom dana ko def ci yow. Kon xam-xam sariya moom Sëriñ Souhaïbou royteef la ci. Loolu nag nun jàngalekat yi war nañ cee jàngee. Bëri na ci ñun sëñ daara yi ñu jàngal ay xale bañ mokkal, waaye boo leen laajoon maa hiya faraa'idu salaati xamuñu ko, boo leen laajoon maa hiya nawaaqidul wudu xamuñ ko, parce que sëriñ daara yooyu seen xam seen programme boole wuñ sax jàngal gone gi farataam. Dañuy fexe ba mokkal téere bi rek, duñ ko sax mën a bind. Waaye gis nga bind rek laa la wax, bind calligraphie rek bind. Waa kër Sëriñ Souhaïbou bu modèle lañ ci yoonu murit, waaye modèle lañ ci Sénégal, waaye modèle lañ ci àdduna. Mbindum kër Sëriñ Souhaïbou dañ ko identifier, nga xam ne spécial bu nit bindee da ngay xam ndax kii kër Sëriñ Souhaïbou la jàngee wala déet. Loolu maa ngi ciy nuyu Sëriñ Abdou démb rek maa ngi gis ndeysaan benn tegtal bu ñu def ci suuratu Yaasin, gis naa ko ci groupe bële ñu dugal ko ci. Damaa xoolaat mbind mi, xoolaat ko xoolaat ko ba mu yàgg rek ma kontaan daal.
Waaw, noonu ngay gisee mbindum sëriñ Hamsa, noonu ngay gisee mbindum sëriñ Abdul Ahad ci fulku baak kaamil ba. Ba ci dong yi jàng yi ci kër sëriñ Souhaïbou sax seeni mbindu dafa nekk modèle. Te en général boo xoolee concours mbind yi ñuy jël ci réew mi sax, en général ñi koy gagné, boo xoolee buñ génnee kër sëriñ Souhaïbou rek génnee ci ku génnee kër sëriñ Souhaïbou. Kon sëriñ Souhaïbou moom gàcce ngaalaama. Waaye boo ñëwee ci xam-xam yeneen yi nga xam ne ni ku ko xam docteur lañ lay wooyee, xam-xam yooyu da ngay fekk sëriñ Souhaïbou bu liggéey ci. Ndax Qurratul Ayni bi gis nga bi mu koy liggéey, juróomi ponk yi ma wax, xaw ma ñett yi ma wax, muy imaan ak islaam ak ihsaan ak ponk ya ca aju yépp, moom la def ci njëlbeenu Qurratul Ayni te def ko wolof, nga ndi xam na ne ñëpp mënuñoo jot ci arab bi, wolof yu set wecc yu leer nañ te tënku. Ba ci talaaq, fase soxna, takk soxna ak ya ci aju yépp, ba ci ni ñuy joteeg sa soxna yépp mu bind ko. Feebar yi, signes yi wane ne feebar sàngam moo la dal, bu la dalee garab yi koy faj ci ay garab yi wolof, ah yooyu yépp mu bind ci. Te yooyu mooy nit ñaar rek moo ko composé. Sax sun takannafahu saraya wasura, loolu la borom Naylul Amaani ba waxoon, muy daaliya ba danoon nit ki ñaar moo ko composé. Sax sun personnelu nit ki, takannafahu saraya wasura, dañoo jël ca sara jël ca sura boole mu nekk am doomu aadama ba mu jeex. Loolu day xaw a gudd. Waaye ñaar gannaaw nit ki ñaar yooyu moo ko composé, muy lii corps bi la, muy jëmm ji dafa am lu ko composé, mu am lu mu laaj ci lekk, naan, faju, xiif, mar, sonn, feebar, faju, yooyu ci jëmm ji la aju. Sëriñ Souhaïbou bu liggéey na ci biir Qurratul Ayni loo xam ne ni loolu ko tax a jóg. Mu liggéeyaa ci biir Qurratul Ayni loo xam ne ni ne mooy defar ruux gi, ndax nit ñaar ko composé, jëmm ji ak ruux gi. Bu ruux gi génnee dootuñ ko waxati sax nit ki, ñëw bi la ñuy wax wala corps bi. Kon ruux gi am na lu koy defar, te defar ruux gi nag mooy li ëpp solo. La waykat ba waxoon ca naaju ba te sëñ bi indi ko ci uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi walaw kaana lii fil walidi bir wa lutfu. Ruux lii defar ruux ginnaaw jànge alquran, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi ci salaatu ala nabi lim yoo xam ne nii ak siixa yoo xamante ne ak benn bu ne la muy jariñ, loo xam ne nii mën naa defar ruuxu doomu aadama àdduna ak alaxira, dootu yàqooti. Lii lépp ci xam-xam la ak yeneen sax yu dul yi nga xam ne ni bëgguma caa dugg. Waaye mu ñëw ci wàllu adab tarbiya, dégg nga, adabul mardiya, nit koo xam ne ni boo xoolee jëmmam mu neex la ngir ni mu digisee woo, ni mu comporté woo, waaye boo jëflantee ak moom jikkoom téye la ci moom ba dootoo ko bëgg a bàyyeeti. Ku mel ni Serigne Abdou Samad mii fi mu ne soo ko xasee boo ko ne jàkk gis ko rek faw nga bëgg ko ci digisi woom, ci colinam, ci tooginam. Waaye boo jaxasoo ak moom dootoo ko bëgg a bàyyi, da ngay bëgg ba chaque jour ngay ñëw di ko fréquenté ngir jikko ji, dégg nga, adabul mardiya bi. Waaye amalu saalex nag, saa boo jëfee ñëpp ne gongo, ko sëriñ Souhaïbou bu yar bu jëfee rek ñëpp ne gongo, fa tabarakallah. Kon modèle yii nun jàngalekat yi dañ ko war a jàngat ci sëriñ Souhaïbou. Looloo taxoon ma ne kon sëriñ Souhaïbou du ñàkk ñu jël benn bunt bu gàtt tënk ko ci moom, door dugg ci waxtaan wi. Kon waxtaan wi ñaari xaaj yooyu lañ ko séddale woon. Léegi nag ma ñëw ci beneen xaaj bi, daa mel ni ñu ngi door a dugg ci waxtu midi, kon benn ni une heure de temps moo ñu dese. Benn wax da waxtaanu ñaari xaaj la woon, di ñaari waxtu, kon benn xaaj bi loolu la woon ci ubbi gi. Su ko defee nag bu ma ñëwee ci beneen xaaj bi nag, ñu door a dugg nag ci présentation bi. Ak ndax sax xam naa ne damaa xabaabal ci sëriñ Souhaïbou bi, waaye dama noonu dama ci dugg tuuti rek def présentation bi, waaye day géej moo tax da nga ci toll foo xam ne nii balaa ngaa dëppaat bay delluwaat ci tefes gi day xaw a gudd. Waaye kon maa ngi ñëw kon ci beneen xaaj bi incha allahu taala, ñu indi la nag présentation sëñ Mamor Dramé ak fi mu jaar ci am njàngam, ak suñ ca noppee jafe-jafe yi ñuy dund ci daara noonu waa daara, ak lañ defe ne moo ñu juróo jafe-jafe yi, ak solution yañ jàpp ne moo koy dindi incha allahu taala. Naka noonu bi yooyu yëpp amee nag laa amaat ndigal ci sëriñ bi war a samp nag daara ngir jàngale. Fekk na boobu daara ji sama wéyjur moo ko yoroon, waaye boobu ak mag dikkal na ko, ak itam war a wàcc, ndax lii itam boo ko defee ci sa doomi bopp, ah jaadu na ci mu ñëw awu la.
Loolu nag moo tax ma daal di ñëw wàcc sama wéyjur ca daara ja. Fekk moom itam daara ji mi ngi ko jëlee woon ci wéyjuram Sëriñ Moor. Wéyjuram boobu mi ngi ko jëlee woon ci wéyjuram moom itam Sëriñ Moor mu mag ma. Sëriñ Moor mu mag moom itam ma ngi ko jëlee woon ci wéyjuram wu tedd ci Sëriñ Moussa. Kon daara jii ma yor daaray ndono la ak ndono wante ba mu agsi ci samay loxo. Maa ngi ñaan Yàlla na jàll ci sunuy doom ak sunuy sët te lépp dëppoo ngërëmu Sëriñ Touba. Ci lañ tàmbali nag di jàngale yor daara ji. Ba noppi itam nag sóobu ci yoonu tërbiya, wëccee sëriñ bi sunu bopp, jébbal ko sunu lépp, di déglu ay ndigalam, di wattandiku ay tereem, boole ko yor daara ji di jàngale, di ut ci moom ngërëmu Sëriñ Touba. Ba liñ ci jot a am ñu am ko ci, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Jamono bi nga xamee ne ñu ngi tàmbali daara ji du sori 2002 jàpp 2003, foofu nag lañ tàmbalee njàngaleem daara ji, boole ko nag ak wéyale sunu njàngum xam-xam, di gën a gëstu ci borom xam-xam yi ne ci dëkk bi ci Touba. Ginnaaw gi itam ci sunu copte may na nu gëstu ci féeti xam-xam yu bari, donte xamun ci dara it, itte ak bëgg gi moom mayoon nañu ñu di ko gëstu ci xam-xamu paj, surtout pajum cosaan, xeeti garab yi, meññeet yi, xob yi, xas yi, reen yi, lu ci ne am na luñ ca gëstu loo xam ne suñ borom dimbale nañu ca ci ginnaaw buñ ko bëggee ittiwoo ko ci ay boroomi xam-xam. Ñu ngi ci nuyu baax sëriñ Ousmane Cissé, moom itam wax dëgg Yàlla gis nañ liggéey bi mu ciy liggéey. Ba ci xolomul lasaraar la ñu tuddee xolomul lasaraar tam, ñu baal ma ginnaaw dañuy leeral rek, moom it kilifa yi nekk ci Touba te ñëpp nawloo leen ci xam-xamu lasaraar, daan nañ leen fréquenté, di dem ci ñoom, di ko ut ci ñoom, daanaka ci yoonu tërbiya nga xam ne ni dañu daan jaral lu baree bare bari. Léegi-léegi ñoom itam ñu gàll ñu mbind mu baree baree bare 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 bari, nga bind ko jox leen ko, ñu door laa jox wenn tur wala ñu xamal la ko wala ñu xamal la ca lenn. Waaye daal ulumul asraar daal niñ koy jàngee nga xam ne ni aw njàngin la laaj, moom itam dama koy wax ne du càggeen dem rek ñu jox la ab kayfiya nga ñëw sotti, déedéet, dafa am xam-xam spécial bu ñuy jàng mu tudd ilmul asraar. Ni ngay jàngee tasuru shixaar, jawharu nafis, tasuru shubaan, noonu la amee moom itam buntu yoo xam ne ni noonu lañ ko war a jàngee. Ni nga jàngee baasin mimara alif lam lam asaxeer abajada hawasa ba ijji boole ba dawal, xam-xamu lasraar itam noonu la mel. Tàmbalee ko ci xam mawazinul xuruf, xam xaraf yi lu ñuy peese, xarafu ci nekk ñaata lay xayma, dégg nga. Loolu boo ko defut doo mën a adat. Ci adat boobu nag ci ngay mën a xamee tur sàngam boo ko bëggee adat noo koy adate, moo xam aaya Alxuraan la wala tur Yàlla la wala tur wu mën a doon rek, moo xam muy turu jinne wala turu malaak wala tur rawaan. Loolu xam adat boobu mooy tax nga mën a dog xaatim. Nga ñëw nag ci xeeti xaatim yi am musalas ak xeeti musalas yi am ci biir musalas, ndax muus, ximaar, yaqiin, wilaaya, dégg nga, mamlu, xayra mamlu, yaqin, yooyu yëpp nga xam ko ci biir musallas. Dem ci murabaa yi ñoom itam noonu, mu xamas yi ba ca alfu buyoot ba ca xasaru alaaf buyoot, yooyu yëpp ci xeeti xawaatim la. Bari na daal, bari na, bari na. Kon xam-xam la, xam-xam la. Waxuma nag jublu ma nag wax ay wayndare wala ay secret, waaye damaa bëgg a wane rek ne xam-xam la boo xam ne nit lu ñuy jàng la. Loolu it am na luñ ca faraatu ci sunuy biiri gëstu. Naka noonu daara ji nag noonu la doxee ci diirub lii nag dañ ko doon booleeg ak ay activité culturelle yoo xam ne ni islamique la waaye muridiya la, mooy yëngatu nañ ci xeeti daayira yi. Maa ngi ci nuyu à passage Sëriñ Basiru Diané, ñoo bokkoon benn koñ, taxawaloon nañ fa daayira bu tuddoon Fawaa'idu daayira yi ni, rawatina ci jamono Sëriñ Saalix, daan liggéey lu bari ci koñ ba, ci benno, ci bokk, ci jàppalante, ci dimbalante, ci social, waaye di jébbal Sëriñ Saaliwu chaque année ay addiya ju duun ngir mu di ko def ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu liggéey nañ ko fa, fa tabaarakallaa, Sëriñ Basiru Diané, Sëriñ Modou Diané, Sëriñ Moustapha Kane, defe naa sax ñoom ñëpp ñu ngi ci biir groupe bi, ñu ngi may dégg boo watuwul. Maa ngi leen nuyu baax, Sëriñ Saaliwu Kane ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk doon liggéey boobu. Expérience boobu nag ñu doon am ci liggéey boobu noonu tax na biñ taxawalee rabitatul madaarisul quraan yi itam ñu nekk fa benn membre bokk ci njiit ya, muy mbootaay gi lëkkale daaray alquran yi nekk ci Sénégal, te Sëriñ Bass mu Sëriñ Habibu jiiti ko.
Waaye it loolu it yóbbee nañu nu nekk membre ci li ñu tuddee comité d'organisation du màggal, mooy kuréel gi saytu tey organiser li aju ci màggalu Tuubaa gi te Sëriñ Bassirou Abdou Khadir jiite ko. Am na fa pàcc yoo xamante ne nii bokk nañ ca ña koy taxawu, rawatina bu 15 fan yi sësee ci màggal gi, ci mbootaay googu ñuy taxawal fa ci biir kër gi te daayira Touba li Abdul Mouridine bi nekk ci ak diiwaan bi nga xam ne ni ñooy organiser ca biir kër ga te sëriñ Seex sëñ Abo mu sëñ Cheikh Sey moom itam ne ca bopp ba. Sëñ Abo defe naa bu ma juumul. Foofu itam ci commission culturelle ba lañ bokk. Fa tabarakallah danañ fay faral di def ay waxtaan, lépp lu jëm ci wàllu culture daal foofu sunu itte ak sunu liggéey ma nga ca. Waaye bu dee tam ci yeneen i activité itam yoo xam ne ni dëkk bi laaj na ko, lépp lu ci ab murit war a def rek danañ ci taxaw suñ kemtalaay kàttan. Loolu moom dañ ko booleeg sunu liggéey ci daara ji ba tey moom lépp a ngi dox fa tabarakallah, muy lañ war a taxaw ci rabita bi, li ñu war a taxaw ci comité d'organisation du màggal, yooyu yëpp moom ñu ngi ko booleeg liggéeyu daara ji di ko liggéeyalee Serigne Touba. Aha jëmmi daara ji itam ni muy doxee nii la. Daara ji dana jël góor, dana jël jigéen, ñëpp lay jël, ndax lim bii ma tudd ne am na ñu fa mokkale ay jigéen a ngi ci. Ci biir ñooñu muy jël itam am na ñu fay féetee na fa sunuy doomi bopp di féetee, am na ñoo xam ne ni itam dañuy jàng di dem, waaye loolu lépp mi ngi aju rek ci waxtaan ak waajur yi bañ déggoo ci. Aha waaye nag bu dee ci wàllu njàng mi moom, kii jàng di wàcc di dem di ñibbi ak ki fi des du dem, ak ñi màjjaal yi di yalwaan yi di dem ak ñëw ak ñi xam ne duñu yalwaan, ñépp ñoo bokk benn programme bu ñuy jàngee. Moom beraluñ ko kenn, moom programme bi ñëpp ci bokk yem. Programme bi nag nii lay dikkee. Ba ca jëkk mooy xale bi su ñëwee sunu itt yi ji ñuy njëkk def ci moom mooy jaarale ko ci yoon wi tax mu mokkal alxuraan ci mokkal bu rafet. Daara ji nag du ñuy jàng njàngum tajwiid nga xam ne dañ koy tajwiid comme ni ko naara di tajwiidee wala ni ko yenn suñu mbokk sëriñ si di defee. Nun daal dañuy jàng na mag ñi daan jàngee rek, xifsan jayyidan, mokkal gu set wecc, xaraf wu leer naññ, maxaariju xuruuf bi set wecc. Waaw, ndax ñun murit danoo am sunu culture boo xam ne ni spécial la, ni ñuy jàngee xasida, ni ñuy jàngee alquran, yooyu dañ ci am ay jogo ba ci ni ñuy noddee. Ku dégg alquran ji sëñ Fallou Mbàkke di jàng ci naafila ak weeru koor wi ci jumaay Tuubaa ji, xam nga ne duwul kuy naaral ba boo ko déggee jàpp ne ab naar la, te kenn mënu caa contester virgule, du ci maxaarij bi, du ci tajwid bi, du ci dara. Te maxaarij ak tajwid dafa bokk ci sartey jàng alquran, bokkut ak nag ak li ñu tuddee naaral ba ku la dégg defe ne ab naar nga. Noonu moom du ñuy jàngee noonu. Waaye daal sart yi daje ci njàngum alxuraan yëpp moom dana ci ñëw fa tabaarakallah, ci maxaariju xuruuf bi, ci tajwid bi, ci respecté alaamaatul awqaaf yi, muy waqfu yi, mulaazim yeeg waqfu laazim yeeg waqfu jaaiz yeeg, yooyu yëpp danañ ko bàyyi xel di ko respecté. Naka noonu am naa ngir njëkkante waxtu wi rek, mel na ni waxtu waa ngi bëgg a jeex, kon ma tënk ni foofu rek ñëw nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ni daara am na ko. Foofu nag su ma fi ñëwee du ma personnaliser wax man jafe-jafe yi may dund ci sama daara personnellement, waaye dama koy généraliser muy nun waa daara. Jafe-jafe yi nga xam ne ni am nañ ko surtout ci at yu mujj yi nii ñu toll nii, donte ne jafe-jafe yi yàgg na fi. Ko xam histoire Sénégal xam nga fi tubaab bi jaar ak daara ci sunu mag ñu njëkk ña, ba ci daara yi Pire gi gis ngeen fi tubaab yi mujj ak moom. Kon jafe-jafe yàgg na fi, waaye bu dee nag suñu aju mujj yi ñun génération bii nii jafe-jafe yi dafa gën a tar, gën a yokk. Loolu nag Bokk na ci li ko sabab, benn la, man benn laa jàpp ne moo ko sabab, moo sabab jafe-jafe yëpp. Benn problème moo ko sabab, mooy sunu ñàkk nosu gi nga xam ne nii état nosut ñu ko, nga xam ñun ñoo koy nosal suñu bopp. Te civil du yar moroomam. Boo xoolee mën na zamaat yi bari nañ, maanaam association yi bari nañ ci wàllu daara, rabitu madaris am na, yeneen am na, yeneen am na, yeneen am na. Waaye loolu ñun noo jóg di ko nasal suñu bopp, waaye état jógut nasal ko boppam. Kon état dafa jëlul benn responsabilité ci daara. Ginnaaw boo xamee ne maanaam mbooloom daara, maanaam lim bi ci nekk neexutu tudd ci lim, ndax Touba rek lu mat 1500 daara am na ci biir Touba, ci sunu recensement yi ñu mujj def bu yàgg, te boobu yu bari doole ko waatugut ci. Xam ne kon jamono bii defe naa bu ñu defoon recensement 2000 daara mën naa am ci Touba. Waaw, 2000 daara, daara ju ne bu doon 20 xale rek ñoo fa nekk, loola ñaata la ci doomi Sénégal yu opté tànn téereb Yàlla bi di ko jàng ko jàngale? État jëlu ci ñoom benn responsabilité. Te yeneen organisme yu ndaw yëpp wala sax yeneen yu caaxaan yoo xam ne ay caaxaan rek leen tax a jóg, état jël na ci ñoom ay responsabilité, jox leen ministre, utal leen budget. Mais ministre da daara kenn mosu koo dégg ci état Sénégal, mosta am. Te dimension bi daara am ak population bi nga xam ne ni nekk nañ ci daara, waroon na may daara mu am maanaam département spécial boo xam ne ni pour daara la, ministre boo xam ne ni dañ koy jox tous les moyens pour muy taxaw waa daara. Artistes yi sax am nañ seen ministre bopp, ñiy yëngati wàllu aada ak cosaan sax, caada ñu leen tuddee loolu, am nañ seen mission, seen ministre bopp. Waaye nun waa daara nooy jéem a organiser suñu bopp, comme lu mel ni li sëriñ bi taxawal ngir bëgg yëf yi saytu ñoo jëm ci kanam, jafe-jafe yi dal ci daara di teggeeku. Waaye amuñ suñu ministre bopp boo xam ne ni tey ci sunu alali réew mi ci lañ koy fay, te nun ñuy doomi réew mi di cotiser ci réew mi, contribuer contribution bi doxal réew mi, ñu di ci contribuer, dafay ay taxes, dafay ay droit, am ay nationalité, nekk doomi réew mi. Waaye état boddinu bernu ba mel ni nun dañuy kuma am ndey ak kuma amul ndey. Problème boobu nag li fekk réglé wut, réglé sunuy mbir du yomb. Kon nu ñuy def ba état, parce que ñun duuñ ay jàmbur noo ko état, nun nooy état, dañ cee bokk ngir yi ma wax. Kon nan nu organiser ci organisation suñ xàq ak suñ yelleef la buñ ñuy jox, du lu ñuy ñaan, du lu ñuy ndimbal. Waaye fi ne dem na sax ba daara daanaka bu ko état di jox dara day mel ne ndimbal la tudd, te fekk loolu nekkul ndimbal, waajib la. Loolu suñ xàq la ak suñu yelleef juñ moom, parce que danoo cotiser. Suñ doom ji dem ci bitig ba jënd tàngal màcc sax dafay cotiser ci contribuable. Ñun waajur yii kasaalika, ñun jàngalekat yi kasaalika, parce que nun rek la di nun nooy ñun citoyens yi ñooy jàngalekat yi, ñooy jàngkat yi, ñooy sëñ daara yi. Ay citoyens lañ d'abord balaa ñuy nekk ay sëriñu daara. Kon organisme bu toll ni organisme daara, waroon na état jóg jël boppam responsabilité am, saytu fu daara nekk, identifier ko, xam ko, organiser ko ba mu organiser wu, yi mën a yi war a jàll jàll, yi warta jàll ñu xam ne warta jàll, ñu xam ne warta jàll nag du yëpp war a jàll. Nii ñuy campe campe daara yi fenn fu ne ñu samp fa dara, buñ ko organiser woon dëgg dëgg dëgg, yenn camp-camp yi mën naa ñàkk, mën na ñëw dajale lu bëree bëri mu nekk lenn, état saytu ko, borom xam-xam saytu ko, sëriñ si saytu ko, muy dox. Ñu am ministre spécial boo xam ne nii bu problème amee ñu adressé ko directement. Loolu nag ñàkk gi ñu ko ñàkk am moo jur sunu wuutee nun ak état, duñ déggante. Sëñ daara yi ñu bari dañoo defe ne état noonu daara la. Daara yu ñiy yëngatu ci état tam ñu bari dañoo defe ne sëñ daara yi dañoo ñàkk fayda, dañoo ñàkk fulla, nangam nangam. Mu ngi mel ne la xewoon ci diggante Moussa ak Firawna rek. Waaw, ca ñaari la asunnu ko ya. Waaw, dem leen ci soratu Lisra ca jeexantal ba ngeen xool ñaari la asannu ko ya, la Moussa waxoon Firawna ak la Firawna waxoon Moussa. Ñaar yooyu nag toujours dafay dellusiwaat ci suñu diggante nun ak daara, ñun ak état. État toujours dañuy defee ne nun danoo manqué et lettre lañ, jànguñ, xamuñu dara. Ñu ni toujours dañuy defee ne nituk état foo gis tappalekat la, jubut. Ñaar ñooñu nag duñ mën a comprendre. Kon il faut ñu am lu ñu lëkkale ba ñu mën a reconnaître daara, dugal ko ci biir xukuma Sénégal yi, état Sénégal xam gëddu daara, mu jox ko lim yàllool. Suba organisme bi dana gën a nosu. Bi nga xamee nag ne loolu amut, ci la nag jafe-jafe yu bari juddoo nag. Ay association juddu, dégg nga, ay ONG juddu, Di lëkkaloog ay saay-saay, ñu di leen jox alal, ñuy reesal alal jooju ci nax leen ne daara ak système bi dafa bokk ci liy freiner développement wu àdduna bi, lii tax nit du jot xàqam ak yelleefam, bokk ci wàllu humanité, dégg nga, ba Nations Unies ñoom itam am ci part, UNICEF am ci part, kenn ku ci nekk nag jokk am ay organisme yu lay jàppale ngir ñuy dal ci kaw daara léeg-léeg. Loolu nag indi nag jafe-jafe yi, néewal doole yi, ba àgg ci léeg-léeg sax ñu piégé benn sëriñu daara mu dugg ci ndëgg sërëx, ñu utal ndëgg sërëx yooyu ay confirmation, ay preuve, jàpp ko tëj ko ci kaso gi. Gis ngeen yi ci xew jamono yëpp ak itti ji sëriñ Abdou def. Kon jafe-jafe yi bari na, waaye man jafe-jafe yi du ma ko personnaliser ci diw am na problème ca daaraam, diw am na problème ca daaraam, diw am na problème ca daaraam. Fa problème bi jógee rek laay adressé direct, mooy sunu ñàkk organisé wu, te fekk état moo na waroon a organiser, ndax nun noo fal état teg ko fi ngir ne ko dee ñu taxawu ci sunu wér-gi-yaram, ci sunu njàng, ci sunu sécurité, dégg nga, ci sunu économique. Nañuy cotiser di la jox ngay xalaat yow ak ñi nga àndal ñu di la fay ngeen di ñu taxawu. Kon loolu dañ caa bokk, suñu xàq la ak suñu yelleef. Léegi nag nan la ñuy àndee ak kilifa yi dox jëm ci loolu ba loolu am? Loolu defe naa ne bokk na ci li indi solution. Ñàkk gee def nag moo indi problème bi. Kon bu doon problème bi daal dañ koy dut baaraam, dañ naan ñàkk organisé wu gi, ñàkk organisé wu par l'état. Xanaa ñun ñuy jéem a organiser suñu bopp. Boo demee tey Touba, ay association yu bare nga fa yuy xeex ci wàllu daara, mais ñoom i neen lëkkaloo wuñ. Ci biir réew mi am na ay association yoo xam ne nii lëkkaloo wuñ, te bu état jogoon bëgg koo lëkkale dana yomb ci moom. Kon loolu nañ dox jëm ci nu ñuy def ba association yi ñu lëkkale ko mu nekk benn munazam, état organiser ko boppam, utal ko ministère. Am na sax ak ay munazamaat yoo xam ne nii fexe nañ ba am ay récépissé, mais récépissé bi moom daanaka tur la wuñ lay naxee nii rek, waaye du tax nga jéego jëm fenn. Kon état na jëlaat responsabilité am. Loolu nag ñun ñooy waxtaan takku nekk wenn say dox jëm ci loolu. Ñàkk gee def loolu nag lim jur ci ay jafe-jafe wax naa ci yu bari, waaw, du jar ma ci sori. Gis ngeen jamonoy corona bi niñ sibilee daara yi, mel ni dañu leen a li doon wax, dañ leen koo langal. Nga xam ne ni problème yu bari yu ñu daan régler ci daara mën nañ ko régler. Bi corona bi ñëwee bañ def couvre-feu bi ak état d'urgence bi, ci lañ bëggoon a jaar régler programme yooyu, di jël ay oto, ay association di dem ci barabu daara di yóbbu turu état te état yëgut gisut, ba noppi di fa récupérer ay xale di leen delloo ji seen dëkk yi, di jàpp ay sëñ daara di dóor ñii ñuy tëj. Problème bu ne gis nañ ko fi ci jamonoy corona bi. Kon jafe-jafe yi bari na, du ma ko personnaliser mais dama koy généraliser ngir ñu mën a xam buñ koy régler fan lañ koy régler. Léegi nag buñ ko bëggee régler, régler bi du lu lenn lu dul ñu takku nekk wenn say, tënku ci li alxuraan woon, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, bañ a tàqale ko. Loolu nag mel na ne sëriñ Abdou Samad mii gis na ci gis-gis ba tax mu taxawal As-Samadiyya bi ak yi ci aju yëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko te may ko wér ak sàmm ko, aar ko ba fi muy wootee ak di fa waxee nit ñi gis ko te dégg fa te mën ko ca wuyu si, insha allahu taala. Xam naa guddal naa ndax waxtu mel na ni 1h03 mu ngi door a jot. Kon fii moo dëppoo ak fi nu war a wàcce suñuy kàddu. Nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu nag, di jéggalu boroom xam-xam yi. Dana am lu ñëw lu am loo xam ne jarutoon muy ñëw, dana am lu waroon a ñëw te yegg si wut, dana bëri ci lu ñëw lu bëri ay njuumte. Waaye rek mu'tasiran ji Sëñ Tuubaa waxoon rek, ma àbb ko may itam dogal ngànt ci boroom xam-xam yépp rek, li kulli xibrin fi adab xabiru naxbin wa arodin wa adab, ne ko sëñ bi waxee woon. May ma àbbu baat boobu rek wala woy woowu jëfandikoo ko fii nii, maa ngi dogal ngànt ci borom xam-xam yépp, di leen jéggalu, di tuub bu baax nag, te xam ne lii dañ ko def rek ci kaw ndigal, mooy ndigalu sëriñ bi, waaye du xam-xam bi, du man-man gi, du ci lenn, waaye nag ndigal la rek la. Ndax laa taf'alu shay'an bi ghayri isni, bu leen def dara ci lu du ndigal. Faa googu lu ci am solo la, ndax isnu sartun fi xabooli sa'ni. Kon xëy na ndigal li ñu ko sëriñ bi digal ba tax ñu def ko moo nuy dimbali ba buñ ci njuumte yi ci nekk yépp dana ngeen ñu ko mën a jéggal ci kaw ndigal li. Sama kàddu ci sëriñ Abdou Samad, ni ma ko waxee woon, moom itam nit la koo xam ne li Yàlla di suturaale doomu aadama Yàlla defal na ko ko, mooy boole ko ci njabootu sëriñ Touba ci ndey ak baay. Turam itam di turu Abdou Samad, mu juddoo fi mu war a juddoo, doon li mu war a doon, jàng li mu war a jàng, xam li mu war a xam, ne fa mu war a ne, ne ci li mu war a nekk, ba di ca nekkal ay nit. Loolu moo waral mbootaay gi mu taxawal ko. Man de xëy na sama jaxasoo ak moom bariwut, ndax Daara ji moo ma tënk ba ni ko sama xel di dajee, ma am yéene nekk ak moom daara ji duma ko may ngir jot gi, waaye ku may dalalee sama xel la, ndax fu dara taxawee ngir bëgg a song daara rek mu taxaw moom ngir song loolu. Nga xam ne jamono bu ñu nee ci daara ji noonu suñ xel di ko daj, suñ xel day dal. Kon noo ngi koy ñaanal yàlla na ko sama borom taxaw te sàmm ko te aar ko. Fekkee naa jotaay yu baree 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 bare yoo xam ne su ma ko waxtu yu mayaatoon dinaa ci indi ay seere yu bari ci diggam ak daara, diggam ak sëriñu daara yi, digganteem ak nitu alxuraan yi, waaye diggam ak sax mbokki boppam yi sant Mbàkke, waaye digganteem ak jàmbur yi koy fréquenté, nga xam ne yaakaar rek la ñuy am ci moom di ko dégg di ñëw ci moom. Lenn lu ci nekk mën naa ci indi ay wax yoo xam ne nii dama koy dëggalee lii may wax. Te li ma ko waxee woon démb rek, li gën a neex ci wax mooy yow miy wax nga xam ne wax nga dëgg, ñi lay dégg te xam li ngay wax xam ne wax nga dëgg. Kon sama wax ji man mi koy wax xam naa ne wax naa dëgg ci sëriñ Abdou Samad li ma ciy wax. Yéen ñi may dégg te gën maa xam sëriñ Abdou Samad xam ngeen ne li ma wax sëriñ Abdou Samad dëgg la. Kon nag yàlla na ko fa yàlla yàggal te wéral ko ba yéene ji mu am ak taxawaay bi nu dégg ko te wuyu si ko ci. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.